Kon ni leen koy waxee woon rek, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy CICES, fi nga xamante ni fi la ñu war a amalee li nga xamante ni moom mooy journée Serigne Bara Mbacké. Ren nag ñu boole ko ki nga xamante ni moom mooy borom daaru, te ku ne borom daaru yaakaar naa ne ñu janoo ki nga xamante ni moom mooy Ahmada, di kenn ci waa kër borom daaru. Ahmada, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku téléspectateur Infos Rewmi.
Waaw, ñu wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di wax jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi yeesalaat sunu taalibeeg sunu moomeel ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko jaarale ci sunu buntu ci Serigne Touba, muy jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ahmada, jamono jiñ toll nii, lii nga xamante ni moom mooy yoonu murit nekk ci tiis ak ci naqar. Fan yi ñuy weesu, ki nga xamante ni moom mooy sëñ Abdourahmane Fall Tilala génn àdduna. Tey jii tamit ki nga xamante ni moom mooy Ablaye Niang, nekk maganu murit, nekk jànkatu xasida, tey tamit mu génn àdduna. Ñu bëggoon nga indil ñu ci ay kàddu yu njaal.
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, semaine bee ñu génn, sunu baay, sunu xarit, sunu lépp, doonoon kenn ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Ñuy ñaan sunu borom yërëm ko, jéggal ko te boole ko ku tedd ki mu nekk ci àjjanay firdawsi. Tey bi ñu xëyee rek yëgaat luy nuru tiis te lépp di mbégte, ndax borom Daaru Muxti luñ ko mas a wax rek danaan alhamdulilahi rabbil alamin. Buñ ko nee diw faatu na, mbaa diw am na doom, mbaa diw fas na soxna, alhamdulilahi rabbil alamin la ciy teg. Waaw, day nuru lu metti, waaye maanaam gën a beesle moo am rek. Kon nag Serigne Ablaye Niang di jàngkatu xasaayit bu mag, di suñu maam, suñu lépp, ñuy ñaan moom it li nga xamante ne bi liggéeyal na ko ci ku liggéeyal na ko ku tedd ki ci xaside yi rek, maanaam mu dajeeg yërmande Serigne Touba foofee mu jëm, te sunu xel dal na ci bu baax a baax.
Ngeen di waajal li nga xamante ni moom mooy journée bu am solo di le 14 mars bi ñu dëgmal. Ren ñu duppee ko ki nga xamante ni moom mooy Serigne Lamine Bara ak ki nga xamante ni moom mooy borom daaru. Tey ngay njabootu waa borom daaru, ana ban taxawaay ngeen am ci bis bile?
Waaw, xam nga buñ nee journée Cheikh Mouhamadul Amine Bara, ñu ne kuñ ko duppee, ñu ni borom Daaru Muxti, day lu yell, ndax léppi Serigne Mouhamadul Amine Bara génnul borom Daaru Muxti ci ku xam histoire ca démb. Ndax bi ku tedd ki nekkee ci tukki bi, Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak Serigne Mouhamadul Amine Bara yëpp ci borom Daaru Muxti la ñu nekkoon. Kon nag moom Serigne Bass mu Serigne Khadim Awa Ba, yell na bis bi bu ko duppee borom Daaru Muxti, def na li ko war. Moom it lu jiitu bis yi yëpp dañ ko ci daan assister, ndax moom day suñu mag gu baax, ba pare xam lu baax, bëgg lu baax, te ku tedd ki rek lay xencu ci ñëpp nag. Moo tax saa su nekk dañ ko ci daan assister, di teew ci réunion yeeg lépp rek. Kon nag ren bu ko duppee borom Daaru Muxti, maanaam ba pare ñu am ci ndigalul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu jox ñu ndigal ne ma kat na nga ànd ak Serigne Bass di ko déglu ci lépp lu mu la sant rek, mel na ni man maa la ko sant, ndax bis bi suñu bis la, ndax léppi bisam suñu bis la, waaye rawatina bis bi, ndax borom Daaru Muxti day suñu bunt. Kon nag moom bu jëlee bis bi duppee ko borom Daaru Muxti rek, lépp loo xamante ne bi nii dina taaral bis bi ak dina darajaal, dina gën a darajaal bis bi ak dina tax bis bi gën a am ouverture, mbooloo mi gën a ñëw, nit ñi gën a bég, luñ ci mën rek incha Allah dinañ ko def ci ndigalu suñu kilifa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ñu bàyyi la nga lancé appel ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokki taalibe yi ngir teewaayu bis bi.
Waaw, xam naa dañ koy defaat rek, donte mbokki taalibe yi moom ñun ak ñoom réeroowuñ, ndax sëriñ bi doomi xol la am ak doomi deret, te lum ñu dugal rek dugal na ci taalibe yi, lum dugal taalibe yi tamit dugal nañu ci. Tam mbokki taalibe yëpp pare nañ nag. Keroog rek maa ngi tooñ sëñ Bass di ko wax ne ko bu waa Touba yéexee rek damay ragal duñ am fuñ toog, ndax waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jot nañ ndigal ci sëriñ bi ngir bu samedi incha Allah 9h30 fekk fi mbokk taalibe yëpp ñu sol lu weex tàll, ñëw ci yar ak teggin ngir màggal bis bi. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu fas yéene teew ci jàmm, màggal bis bi ci jàmm, dellu ci jàmm.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku téléspectateur Infos Rewmi ak mbokku taalibe yi lay seetaan.
Waaw, di kontaan bu baax a baax ci waa Info Rewmi, di leen ñaanal projet yi gën a yaatu, liggéey bi gën a jëm kanam, ngeen àgg fu sore sori lu kawe seen njort. Di wax mbokk taalibe yi wasalaamu ala man ittabaal huda. Jërëjëf Serigne Touba.